Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, Di jaajëfal ñëpp, mboolem Xidmatul Xadim ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew yëpp. Di leen jaajëfal baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ni doon nañ ko taxawal ci fii ci Daaru Minam, di ko waajalee bis bi nga xam ni Cheikh Amadou Mountakha da koo jox Serigne Amdi Moudou Mbenda ngir ñu waajale ko sikar si nga xam ni war na fi am ci alxames bi. Ñu ñëwoon fi tey ànd ak mboolem Xidmatul Xadim, doon fi jële suuf si nga xam ne moo nekkoon ci penc mi ak mbalit ak mboolem yi nga xam ne aju na fi. Àndoon ci nag ak commission organisation ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci taxawaay bi yëpp. Di ci jaajëfal mboolem jullit yi, mboolem taalibe yi, di ci soññee itam baax a baax ñu gën cee takku, gën a góorgóorluwaat ba yu mel ni amee ñu gën di ko waaj, ndax ku ne xam na ni biñ fi ñëwee gis nañ ni liggéey la boo nga xam ne bari na lool, laaj na matériel itam, te matériel bi itam wax dëgg fa Yàlla ak liñ yor néew na ci doole lool. Kon ñu di ko soññee bu baax a baax a baax, di ci soññi mboolem taalibe yi, di jaajëfal itam bu baax a baax mboolem taalibe yi, ndax wax dëgg fa Yàlla ñëw nañ ànd ak pas-pas ak taxawaay bu dëgër ci njiitul jëwriñ sëñ Modou Diop, di ko ñaanal suñu borom gën ko dëbb kàttan ak wér, ak njiitul soxna yi soxna Lo Gueye, di ñaan Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di jaajëfal mboolem ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.